Jullit yëpp di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér, ba li mu bëgg liggéey yëpp mu liggéey ko, ndax ñëpp yéene na ko ko, ndax xam nañ ni yéene na ko taalibe yëpp. Di nuyu sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy kilifa quartier bi ñu nekk, di kilifa ak sëñ Bassirou mi nga xam ne mooy def bis bi tey. Di nuyu itam sëñ Cheikh Bombale mi nga xam ne ñoom ñëpp boo leen boolee mooy seen kilifa bala nga àgg ca sëñ Mountakha, te di leen ñaanal itam. Di nuyu sëñ Bassirou ak mboolem njabootu sëñ Cheikh Thioro, góor ak jigéen, te di leen siyaare ci bis bu tedd bii, di leen ci ndokkeel itam, ndax lii ku am doom ku nekk lii nga bëggoon, yar leen, jàngal leen, yar leen, jàngal leen, ba boo leen wonee ginnaaw ñu di la ñaanal. Ku am doom ku nekk lii nga ca bëggoon, te loolu li koy maye mooy bàyyi doom ju baax, bàyyi doom juñ jàngal, bàyyi doom juñ yar, moo mën a maye loolu. Te sëñ Cheikh Thioro Yàlla defaloon na ko loolu. Sëñ Cheikh Thioro nag nekkoon nit koo xam ne ku baax la woon, ndax baax mënut a weesu ñu ne sëñ Touba sa maama, baax mënut a weesu ñu ne Cheikh Mouhamadou Lamine mooy sa wajur, mbaax mënu koo weesu. Foo mën a wuti mbaax it, boo jëwaatee da nga ko fi moom, da ngay fekk mu baax. Mbaax googee nag mu judduwaale ko, màggaale ko, yaruwaale ko, doon ko dox itam ci digganteem ak taalibe yi, ci digganteem ak bokk yi mu bokkal sëñ Touba, digganteem ak bokk yi mu bokkal sëñ Baara, waaye digganteem ak jigéen ñaale sëñ Baara yi nga xam ne dañoo àndoon ak moom démb ak bërki démb. Ndax boo seetloo mboolem mag ñi nga xam ne dañoo àndoon ak sëñ Baara di liggéey, kenn ku ci nekk defe naa ñi ci ëpp sëñ Cheikh Thioro amoon na ak jaxasoo ak ñoom ba jumbul sax am na ci waa këram ñoo xam ne ca ñooña lañ bokk. Loolu nag da lay jox firnde rek ni ku fonk sëñ Baara la woon, ndax ku fonk la ba loo fonk mu fonk ko, mu ne su koo jéggi. Te sëñ Cheikh Thioro noonu la meloon, yoroon jikko ju rafet nag, jàpp njàmburam lool it nag, toog ca àll ba nga xam ne aw xew ko indi ci dëkk bi, bay ak jàng ak jàngale ak yare, loolu lañ ko mos a xam, ak dimbalee bokki taalibe yi nga xam ne dañ ko wërit, lépp loo xam ne yëngu na ci ñoom mu teew fa teewaayub sëñ Baara, jëf fa jëfi sëñ Baara, def fa lam fa war a def, wax fa lam fa war a wax. Kon loolu ci kanamu ñëpp la. Mbokki boppam yi nga xam ne itam dafa bokkoon ak ñoom sëñ Baara, mu jaxasoo ak ñoom jaxasoo goo xam ne kenn kenn amu ca looy na table, ndax taalibe gi moom kenn nattabliwu ko, bokk gi fi mu bokk ci sëñ Baara kenn nattabliwu ko, ndax boo gisee da nga xam ne kii sëñ Baara la. Beneen ba ca toppee tam mooy la xewoon bu njëkk, moom bi mu ñëwee da koo jëfee, ndax njabootam da koo defoon ni njabootu ko rakkam yi. Ndax toujours ma joxe ci am misaal mu gàtt. Yàlla dafa dogal ñu nekkoon ci benn daara, man ak kenn ci waa kër gi, ñu kuñ joxoon sëñ Lahat, mu boole nu yóbbu ci benn daara. Yàlla dogal ñu randatu fa ci lu dul ndigal. Bu ñu ñëwee ci kër gi toog, fekk nu fi sëñ Lahat. Sëñ Cheikh Thioro jaar fi di nuyu sëñ Lahat, far gis nu ñëw nuyu ko. Mu ne ñii ñum doon, ñu ne ko kii de Cheikh Baara la tudd, doomi sëñ bi, doomi sëñ Laata. Ka ca des itam ñu présenté ko ko. Bi mu présenté ba pare, mu daal ne fu ngeen nekkoon? Ñu ne ko ñun de day am daa wax ko daara yañ nekkoon kokki, ne jigéen ñi ne ko dañ faa dawee. Mu daal ne ana seeni walis? Ñu ne ko ñu ngi ci biir. Mu daal di fay oto bi, jóg dugg ci biir, laaj bañ génn suñu walis, mu takk ba mu njëkk, mu jiital ñu ñun ñaar, dugal ci oto bi, yóbbu ñu Masar Diop. Bi mu ñu yóbboo Masar Diop, am nañ fa 3 at te sëñ Lahat xamut fuñ nekk, laajtewu ko itam. Loolu moo doonoon doxinu benn, loolu moo doxoon, moo nekkoon doxinu mag ña, moo nekkoon bennoo gañ benn woon. Nga xam ne boo ko dee seet ak suñu jamono, ndax ñoom dañ daan ganante di seetante, boole seen njaboot yi ñuy benn. Boo demee ci kër nit fekkoo ko fa sax, mën nga fa am ay bés mbaa lu ko ëpp. Léeg-léeg nga sa soxna toll fu am fu mu toll, nga dem bu bés ba ñëwee, ku fi jëkk ci ñoom la ca war a def lépp moo koy def, lañ ca war a def moo koy def, lañ ca war a wax moo koy wax, moo koy tudde ku ko neex itam.
Moom nag ci bokkoon na ci ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci loolu. Ndax booy xool suñu jamono ji léegi, koo jóg gane ji ko sax, boo fa yendoo fanaan fa, bu subaa bu fa bopp mi tee nit ñu ni sëñ diwa fi yend woon te ngeen bokk lépp. Kon booy xool yi nga xam ne ñoom ak ngor la woon, dignité la woon, bëggante la woon, jàppante la woon, faaleente la woon, safante la woon, yooyu yëpp li ca gën a bari boo koy xool tey jii dafa day. Ndax bu njëkk koo xam ne da nga am ak bokk ak moom, ngeen bokk baay wala ngeen bokk ndey wala ngeen bokk bokk gu jege, bu lu dal ci kawam da ngay jàpp ne ci sa kaw la dal. Bu dee naqar loolu ngay jàpp, bu dee bànneex loolu ngay jàpp. Lu mu am itam yéene nga ko, loo am itam lu mu am yéene nga ko, yéene nga mu am ko, yow itam loo am yéene na la nga am ko. Loolu lépp nag jikko yu baree bari, du ma wax dafay jóg, waaye lu ci baree bari dafa wàññeeku. Waaw, kon nag bis yu mel nii su amee, du lekk ak naan, du waxtaan, du toog rek, waaye ñaan la ak fàttaliku jikko yi ki nga xam ne moom la ñuy ñaanal, ngir li nga xam ne xam nga ko ci moom, gisoon ko ci moom, jóge fi at yu takku, Yàlla di ko taxawal bis yu mel nii, la ca war a am lépp di ca am ci teraanga, bokk ya fa war a daje yëpp di fa daje. Loola day nekk loo nga xam ne payu sunu borom la, te payu sunu borom kenn mënu koo téye. Mooy lii Yàlla defal sëñ Touba, kenn mënu ko téye. Wala fi dañuy léeb ni géej mu ne su ko, tubaab yi sax ñoo koy wax, dañ ni géej mu ne su ko téye ci ay loxo. Sëñ Cheikh Thioro mii nag daa bokk ca loola. Lam bokk ca loola mooy liggéey na fi liggéey bu rëy, dox ko, wax ko, jëf ko. Yàlla dogal itam mu bàyyi fi sëñ Basiiru, bàyyi fi ak njaboot, njaboot gépp wëlbati ko àndandoo ak sëñ Basiiru di jëf lu baax, di ko dox, di ko wax. Sëñ Basiiru am matuk ñoom ñëpp, ku ci sam njàng yëggutoon mu toppatoo la ba sam njàng yegg ba nga xam ne xam nga la nga war a xam, xam nga nooy jaxasoog nit ñi itam. Doo dox mukk benn yoon, mosuma koo dégg man, bañ ni kenn ca ñoom moo fi wax lii waru koo wax, wala moo fi def lii te waru koo def. Te itam masala moo leen laaj ñu tontu la. Loolu nag daf lay jox firnde rek ne ni kon moom nañ ko defoon, jàngal ko, yar ko, moom itam def na ko, jàngal nag njabootam, yar na leen. Sëriñ Basiru taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko barki démb rek ci koor gi fii ci jumaa ji, ñëpp teg na ci seen bët. Loolu dundal sëñ Baara la, ndax sëñ Baara barigo la ci mbartal. Boo ko dundalee Yàlla dundal ko, boo ko dundalut Yàlla dundal na ko ba noppi. Kon nag am sens mooy dundal ga di jaare ci yow, te lim jëf ji mu fi jëf ñëpp teg na ci seen bët. Te lu ko jiitu itam noonu moo nekkoon aw doxinam, moo nekkoon jëfam itam. Kon nag ñu di ko ñaanal Yàlla yàggal ko, Yàlla wéral ko, mu yàgg ci kanamu njaboot gi, njaboot gi ànd ak moom ba liggéey li nga xam ne bëgg nañ koo liggéey lépp. Ñaan Yàlla bis bi nekk bisub faju aajo, ndax sëñ Baara fajkatub aajo la, sëñ Cheikh Thioro fajkatub aajo la. Kon nag ñuy ñaan bis bii nekk bisub faj aajo ci barke sëñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke sëñ Touba, barke sëñ Baara, waaye barke sëñ Cheikh Thioro mi nga xam ne moom la ñuy taxawal bis bii. Na xam ne itam moom sëñ Bass, mboolem njabootam gi nga xam ne na yilif, bokk yi ñu bokkal sëñ Baara, ñoom ñëpp am nañ mbégte ci ñoom, ci taalibe, ci yar, ci teggin, ci taxaw fañ war a taxaw. Loolu itam mu bàyyi ko xel. Waaw, jërëjëf, ñoo ngi gërëm ñëpp,